Leen sunu page YouTube, lire seen journal Tribune ak seen site d'information actunet.net. D-Média dafa bokk si yéen. D-Média, sunu yëf.
نصرني بأهل بدر الفئام ولجنابي لا يوجه اللئام.
Sëriñ Tuuba wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ndëgër laayam, ànd ak waa ahlu badrin di ay jëm yu tedd lool, te ab saay-saay du ko jege mukk.
يوجه اللئام. نصرني بأهل بدر الفئام ولجنابي لا يوجه اللئام.
Jërëjëf mbokk yeeg xarit yi ñi ñuy seetaan ci seen émission bi di waxtaane ko ci télévision bu mag bi di Sen TV. Di nuyu kilifa diine yëpp, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu waa jàngu bi, di nuyu képp koo xam ni yaa ngi ñuy seetaan ak foo mën a nekk ci biir réew mi, ci sous région bi, ci diaspora bi, foo mën a nekk ñoo ngi naan la asalaamaaleykum. Di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké, xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. 18 safar gii ñu jëm, Adja Ndak, Yàlla nañ ci yegg ak jàmm. Ndam yi ko baayam yi daan am, magam yi daan am, ndam yi fi jaar Yàlla na dolleeku ren ci màggal gi. Yàlla na Yàlla def ñëpp dem ak jàmm, dikk ak jàmm. Yàlla na Yàlla def benn accident ba ñu am, mën na ko. Ñay dem tamit, Yàlla na Yàlla yombal seeni poos. Ñiy màggal, Yàlla na Yàlla yombal seeni poos. Ñañ fay fekk, Yàlla na Yàlla yombal seeni poos. Ndax ña fa dëkk ñooy gën a sonn ñi fi ñëw. Ndax ñooy teeru gan yi, ñooy teral gan yi, ñooy jàppale gan yi, ñooy gunge gan yi. Te am na gan yu mel ni ki man yoo xam ne bu ñu dee dem sax da nga leen yeewi. Mu doon lu doy waar. Yàlla na Yàlla jàppale leen, Yàlla na Yàlla kattanal leen ci barke ki ngeen koy defal di Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Di si nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax suñu xarit, suñu soppe, Serigne Abdou Karim Mbacke, nga xam ne kenn la si ñun, daf ñuy suivre. Di ziar doom ja Serigne Galas Sindini, di nuyu Serigne Abdou Samad, di ko ziar bu baax a baax, Serigne Aliou mu Daaru Xuddoo, Serigne Aliou Mbacke, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp, fàttewuñu kenn, waaye di nuyu suñu préfet bi Jibi Diallo, di ñaan Yàlla yokk ay garaatam. El Hadj Mor Gueye sopp na bi, maa ngi koy ziar bu baax. Boubacar Faye ak Aïssatou, maa ngi leen di ziar. Cheikh Matar Diouf, maa ngi koy ziar bu baax, moom it Yàlla na Yàlla kattanal ko, ndax li muy def ci màggal gi. Bërki démb la demoon yóbbu ziaru daayira bi, dem yóbbuwaat, dellu Tuubaa yóbbu ziarem bo ziari boppam. Yàlla na Yàlla kàttanal ko moog maam Ami, nga xam ni sax damay wax ni du jëkkëram, xaritam la, tabaarakallaahu. Bu ñu waxee fi ñuy jaar, macha Allah, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Age Ndiaga, maa ngi lay delloo ziar, di am mbégte ak bànneex di feggoo ak yow ci émission bi, di nuyu képp koo xam ne ñuy seetaan à travers la Sen TV. Yu ci profité nag di fàttaliku rek di ñaanal Adja Absa Dieng, Yàlla na ko Yàlla atti ci.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin.
Suuf oyof si kawam te Yàlla teg loxoom ci njabootam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Safa te bind doonu jàmm, Yàlla yàggal saraxam ci suñu loxo.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di nuyu Mantulaay, namm nañ ko, macha Allah.
Mantu suba incha Allah dina ñëw.
Macha Allah, Yàlla na ko Yàlla indi.
Waaw, suba ak jàmm ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Dëgëral ko. Mu ngi nii di xaar Seyda Absa. Xam naa tey nag yoon bi dafa xaw a doy waar, dëkk bi doy waar. Di nuyu képp koo xam ñu ngi seetaan à travers la Sen TV. May profité nag di souhaiter joyeux anniversaire madame la présidente du conseil régional de Tivaouane, Adjaratou Seynabou Gaye Touré. Ñu ngi koy nuyu, di ko ñaanal Yàlla mu gudd fan te wér, di ko ñaanal Yàlla sutura, di ko ñaanal Yàlla barke. Surtout baara jenn maar boobu, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na àggale sagoom, Yàlla dëgëral taxawaayam ci barke Yonent bi. Seynabou Gaye Touré, dundal loo dund doy, sa dund am na njëriñ. Madame la présidente du conseil régional bu Tivaouane, ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire. Du nuyu képp koo xam nag mu ngi seetaan à travers si fii, suñu xarit, suñu mbokk yi, suñu am di jàmm yi, ñi yónnee message, ñiy woote, ñi dootu ñëw, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, leen daanal Yàlla na Yàlla def jàmm, loolu sutura bi, dëgëral taxawaay Njaga.
Jërëjëf Adja Ndak Simer. Foofu bu paree rek incha allahu dañuy dem déglu ji li nga xam ne mooy reportage bi. Démb dégg ngeen ni ci Adja Ndak ak Pa Ousmane Gueye développé. Wax dëgg Yàlla mu doon loo xam ni Sénégal yu baree baree bari, ku nekk gis nga sa bopp, waaye kenn ku nekk am nga ci loo ciy jàng. Dañuy ànd ak waa régie dem déglu ji reportage bu ñëwee nag ànd ceeg Adja Ndak.
Ban problème nga amoon?
Waaw, dafa am ku nekkoon suñu kër. Bi ko sama yaay hébergé nag, boobu man maa ngi jàngi. Sama yaay moo ko hébergé woon kooku.
Waaw, dafa sa mbokk la.
Du suñu mbokk de.
Lu ko andi woon ci kër gi?
Dafa ñëw, amul fu mu nekk, seen kër moo xat. Sama yaay ñëw hébergé ko ndax sama papa moom danaan def di dimbaliwaate.
Waaw.
Mboro, man Mboro laa dëkk. Bi ñëwee ci kër gi fekk man maa ngi jàng di nekk lycée.
Waaw.
Moom mu gis ma, bi ma gisee mu proposé ay wax bëggee, ma ne ko man li nga nekk nekk ma ci, man damay jàng. Yàlla dogal mu kànnaare ma.
Mu kànnaare la, waaw.
Ba trompé ma, maam am ak moom doom bu góor.
Maanaam kànnaar mooy yi ñuy liggéey yi ñuy kànnaare jigéen ñi.
Waaw.
Yow kat moo la wax da laa kànnaare?
Bi lépp feeñee ba Yàlla dogal maa ngi moom ñu tàqalikoo, bi ñu tàq feeñ, dëgg gi moo dem ba feeñ.
Ok, bi mu la kànnaaree mu ëmbal la.
Waaw, léegi bi ñu am doom. Moom mu takk ma, bi ma takkee ci biir sëy. Ñu am ci, ma am ci beneen doom bu góor, muy ñaari bant yu ma am ak moom.
Yoo xam ne maanaam benn bi hors mariage la, benn bi biir ci biir mariage la.
Waaw.
Ok, kon yow bëggoon nga ko.
Waaw, ci du woon sama sago nag.
Waaw, d'accord, comprendre.
Waaw, léegi ñu nekk man ak moom, à chaque fois mu may dóor di ma toroxal. Su ma dem kër ga, sama yaay ni ma toogal, ma xuloo sama yaay. Suñu waa kër gisuma ku ma xuloolu ndax moom. Fu mu nekk damay dem di ko fa fekk bi, fu mu nekk dama koy fekk. Sama yaay di dugg ko génn, di dugg ko génn, di dugg ko génn, ba Yàlla dogal lépp loo xamante ne moom defoon na mu dégg sama diggante man ak moom. Gis ko ak gis sama boutique nag laa yemale bi lépp dañu. Yàlla dogal maa ngi moom ñu tàqalikoo. Yàlla dogal maa ngi moom ñu tàqalikoo. Bi ñu tàqalikoo man ak moom, ma jël xale yi, kenn ki ma yóbbu ko Al Azhar muy dem di jàngi, ki ci def ma yóbbu ko case des tout-petits muy dem jàngi. Man ma xëy dem daani sama doole, lu ma am fayale leen ko. Ku mag ki 1000 laa ko daan fayal, ki ci def 400 ci case des tout-petits. Moom bi mu demee ba xale bi dem, ku ci dem, ku ci nekk bu demee jàngi da lay kar ci buntu école bi, kar ko man ko kar bi ñu ko karee tabaski daaw jéeg mu sàcc ko yóbbu. Ma dem gendarmerie, ñu dem, mu ni sama doom la. Fu ma dem tribunal, dara du ci lijjanti ko. Ren jii bi tabaski bi jubsee, avant école di tëj, ku ndaw ki mu kar ko ci case des tout-petits bi, mu wàccee mu kar ko, jël ko tamit yóbbu. Ma ñëw kër ga xool xale yi, ne sama yaay, man kaa man nga sama doom, mu ni ma sa doom de te suba ba tey ñun moom la ñuy wër, bugguñu la woon a woo di la déstabiliser ci lenn, comme que nekk fi ñun ñu wër ba sonn nag, te moom moo sàcc xale bi yóbbu, ndax moroomu xale yi mu àndaloon moo ni papa moo ñëw jël ko yóbbu dem ak moom. Ma demaat la même chose, dem gendarmerie. Bi ma demee gendarmerie expliqué leen ko, bu fekk moom dem na, ñu ne ma il faut que moom mu ñëw, yabal ma ci waa ma dem Tivaouane, ñu bindal ma plainte, yónnee ko fii Mboro. Ñu ñëwee ba Mboro, moom bi ñu bisee ma yëg ni ñëw na, laa dem gendarmerie, ni leen moom de ñëw na waaye indiwul xale yi. Ni leen nag man mu ne ma ne ko laaju ma pour mu jox ma samay doom, damaa bëgg a xam fan la samay doom nekk, ndax doom dafa sax ci xol, ndax boo jël doomu jàmm nga sàcc ki yóbbu ñu bàyyi. Ma dem gendarmerie, waxuñu ci dara, ma bàyyi, demaat nga jëlaat ku ndaw ki jël yóbbu. Ma dem gendarmerie bi li tax ma ñëw fi ne damaa bëgg moom ma fan la yóbbu samay doom. Ñoom ñu convoqué ko, suñ ko convoqué moom daf may topp. Su ma duggee ci gendarmerie bi du kii du ñëw ba ma man am fa une heure de temps, ñu ne ma demal, bindalaata ma beneen, ñu ma jox ko chef de quartier. Su ma génnee dem, moom mu dugg, su duggee ñu ne ko kooku xaar na la ba sonn nga dem. Mujj gi moom mu toog, xam nga lu mu wax waa gendarmerie, ndax ñoom nanguwuñ maa wax dara. Ma ñëw, ñu ne ma ñëw na fi, expliqué ñu ni expliqué, léegi da ngeen di dem tribunal. Ma ne ko man lu may demee tribunal, ndax tribunal dama yaakaar ne boo fay dem ay kii ngay jël garde xale yi, te man cherché wu ma garde samay doom, maa bëgg a xam samay doom fan lañ nekk, su ma leen bëggee seeti dem seeti leen, sama xel dal. Ñu ne ma il faut que nga dem tribunal. Ma jógee fi dem tribunal ci waa bi ma demee ci procureur bi, ma laa wax ko, expliqué ko ni mu demee lépp. Mu ne ma ndax am ngeen certificat de, ma ne ko man de am maa moom certificat de mariage. Ñu ne ma certificat de divorce, man leen ko amul certificat de mariage ngay amee certificat de divorce. Ñu ne ma il faut nga wut certificat de mariage ba pare soog a mën a lijjanti xale yi. Ma ne ko man ñëwuma pour jël ay xale, ndax tribunal pour man boo fay dem ay garde xale ngay xool. Damaa bëgg moom ngeen wax woo ko, convoqué ko, moom ma ban dëkk la yóbbu sama njaboot, su ma leen bëggee seeti ma seeti leen. Boobu ba tey nag maa ngi yéeg di wàcc, di yéeg di wàcc, amuma ci benn pexe. Keroog bi ma seetaanee ci seen TV bi gis ci ngay wax ci yooyu ci problème yi, moom laa duggee naa jël sa numéro woo la, ndax ku ma ci dimbali rek laa bëgg.
Ba tey ji nii may wax ak yow, ñaata weer ba léegi gis xamoo fu mu yóbbu say doom?
Ku mag ki ni mu ko yóbboo mat na 2 at, xaw ma fu mu ko yóbbu, saraxu naa fu ne, dugg naa. Ki ci des avant ñoo tabaski l'école bi ñu jëlee xale bi 2 semaines lañ ci teg, ñoom seen kaa jiitu ñu tëj ba léegi.
Ban gendarmerie nga porté woon plainte?
Bu Mboro bi laa dem porté ji plainte.
Mais ba léegi xamuñu, waxuñu la dara, waxuñu la tamit fan la yóbbu say doom.
Déedéet, waxuñu ma dara, ndax man ma loolu laa leen wax ni leen damaa bëgg a xam rek fan la teg samay doom. Bu dee daara la, ma dem xool leen. Saa yi ma bëggee dem ci samay doom, ma dem ci samay doom seeti leen, ndax ku ci nekk éducation boobu laa bëgg ci samay doom. Ñu ni ma il faut que nga dem tribunal. Chef de quartier bi ma dem ba ca moom expliqué ko, chef de quartier bi dem ma ba kër ku góor ki.
Waaw.
Ko wax ko fan la ay doomam nekk balaa ngeen di dem tribunal bi yëg ko waaj, ndax lu dara xajul dara xaju fa, ndax fekk ngeen njaboot ba pare, ndax moom dan la wax ko fa ay doomam nekk, mu lànk.
Ok.
Gisuma ku waxul mu lànk.
Ok, bi ngeen di divorcé dafa amoon xuloo ak xeex ak waxantelu ñaar.
Xuloowuñu, xanaa kay doon dama dóor guddeeg bëccëg la nekkee woon ak man. Saa yu ma dóoree nag man dinaa sama yaay bi waxee man ko man ba am naa fa ay doom ba pare, maa man ko bàyyi ma dem sëyi sama sëy ba jour ñu tax damay toroxal bi sama sëy li tax maa moom ñu tas. À chaque fois suñ jotee def naa ma fase naa la.
Ñaata yoon la ko
Fase naa, wax na ma ko yoon lu ko ëpp na ko fa. Léegi nag ñu dem ba sama sëy man ak moom ñun il faut que baara sëw di am ci man ak moom, kon booba sëy dagganatul.
Beneen bi ndax moom ay mbokkam yaa ngi leen di gis?
Ay mbokkam ñoo bokk benn koñ, ci koñ bi la ñu yeewoo suba ngoon. Dem naa ba ca ñoom sax saraxu leen pour ñu wax lànk.
Ñoom it wax xamuñu fan la yóbbu say doom.
Ñoom xam nañ ci xale yi nekk, mais ñoom nanguwuñ ma koo wax.
Jërëjëf, leer na, jërëjëf. Kenn ki ku mag ki ñaata at la am?
Ku mag ki 8 ans la am, ku ndaw ki 3 at.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, gis ngeen li xew ci ndaw si mu doon loo xam ni wax dëgg Yàlla doomam la ñu njëkk a jël taaw bi, biñ demee delluwaatee ñu jëlaat beneen doom ja ca fa muy jàngee. Xale ya muy jàngal nag nee nañu papaam moo ko jël si, kon doom yi papaam moo ko jël si. Waaye li ci gën a garaaw Adja Ndak mooy lu toll ni ay nit ki noppam ñu jël la. Waxaguma ci famille bi, responsabilité ñaari famille yi, mais responsabilité gendarmerie laay wax. Lu toll ni ay nit yu ñu jël accusé ni diw da koo jël, fa mu ko jël yóbbuwuma ko, ñu porté plainte yóbbu ko gendarmerie bu Mboro. Waa gendarmerie bu Mboro waroon nañ cee def ay yitte, c'est-à-dire que bi ñuy convoqué, te bu ñu convoqué bu nee na bu ñu convoqué jëkkër ji day bàyyi ba ma génn mu soog a dugg gendarmerie, ñu joxaat leen yeneen rendez-vous. Gendarmerie bu Mboro moo ci war a def yitte, na doon bàyyam waaye na leeral. Yaay dafa war a xam akki doomam fan la nekk. Loolu nag waxaguma ci famille bi, loolu Adja Ndak dina ci wax. Waxaguma, mais responsabilité gendarmerie bu Mboro laay waxal, mooy nañu fexe ba xam fan la doom yi ku jigéen ki seen baay yóbbul leen. Bu dee gendarmerie atte na ni bàyyi leen koog baayam, su boobaa xale bi xam ni ku jigéen ki xam ni baayam la yoon wax ni, te gendarmerie sax amul droit ni Amul droit boobu sax ni kii mooy yóbbu wala kii mooy yóbbu.
habilité.
Moom li mu mën a def mooy def rapport yóbbu tribunal, waa tribunal atte. Mais yitte yi lu toll ni ay nit ñu ne dañ ko yóbbu te ndeyam xamul fu ñu ko yóbbu, nga doon baayam ñuy plainte yóbbu ko gendarmerie, mooy gendarmerie da cee war a def yitte taxawloo leen. Maa ngi wax gendarmerie bu Mboro, maa ngi leen di ñaan nañ ci def ay yitte, di ñaan tribunal ñoo ngi ñuy déglu. Bu doon keneen léegi dañoo def benn thème ni diw dañoo sàcc ay doomam nangam nangam nangam, fañ ko sàcc xam nañ ko. Léegi balaa émission bee jeex ñu woo ñu téléphone laaj ñu lan moo xew. Li xew mooy gendarmerie bu Mboro na ci def ay yitte, wax xale bu jigéen bi fan la baayam yóbbu ay doomam. Bu ko fa mënee bàyyi mu bàyyi ko fa, bu ko fa mënta bàyyi nag ba xëccoo am ci boobu nag yéen waa gendarmerie bu Mboro seen yoon nekkutu ci, def leen rapport rek yóbbu tribunal, tribunal su boobaa mooy àtte. Adja Ndak, déglu nga li nga xam ne moom mooy reportage bi.
Waaw, xam nga déglu naa ko, mais Ndiaga man je crois que wañ gaa nga bañ a ca mànd xaajale.
Bu yàgg.
Parce que sëy bi li waral ngeen jël ku góor jël ko ci seen biir kër, adopté ko ba mu am ak seen doom, parce que mu ngi wax ay kànnaar, est-ce que yooyu du ma weddi sax.
Waaw.
Parce que fii lu ne am na fi.
Waaw, lu ne am na fi, waaw.
Te macha Allah Yàlla may na lu ne. Mais daal jël sa doom yi ne ci kër gi nga fob xale bu góor bu la yëqalul yaxaasu la. Amul la benn njariñ.
Walaay dëgg la.
Nga bàyyi ko ci sa kër ba muy am ak sa doom doom. Ngeen jël ko may ko ba pare boole leen yor. Mu koy dóor ci biir kër gi ngeen toog. Man je crois que am na leen lu ci xew. Parce que xanaa xolu ndey wala xolu baay mbaa càmmin mbaa nijaay mbaa bàjjen sax am na maltraitance boo xam buñ koy def nit ay wakka war nañoo Mais ne saa yu ma dóoree man maanaan maa ngi delluwaat sama sëy toog samay doom.
Dëgg la.
Xam nga dafa am loo xam pesum kanam la.
Borom a koy Walaay dëgg la.
Borom moo koy fajal boppam. Te am na lu ñu mën a wax ci àdduna ak lu mën a xew. Dafa am doy di ak manka goo xam ne bu la ko góor xamalee demal nga sangu pare dugg ca bàmmeel ba toog fa.
Walaay di xaar.
Sagam ñi mat la ni ren di gën ñi mat.
Walaay dëgg la.
Ñi mat la ñuy teg service di leen bëgg a rey gën ñi matul.
La ñuy rey. Walaay dëgg la.
Kon dafa am loo xam bu la ko Yàlla nattu bay ba nga teel dem gas bàmmeel dugg ca. Ba pare da ngay gis foofu ñàkk kilifa.
Waaw.
Parce que dem yow kese, yow jigéen, toog ak gendarmerie di wax, des fois ñoom dañuy nekk ci liggéey boo xam ne ak situation yi débordé yoo xam ni da ngay ànd ak kilifa.
Walaay dëgg la.
Mais su fekkente ni yaay ma papaam ànd na ci sëy bi, nañ jóg ànd ak moom dem gendarmerie.
Waaw.
Buñ demee nañ leen déglu, mais ba tey da ngay indi version ci télévision bi te doo xam des fois nu mu tëddee. Parce que li ci xew duñ la ko wax.
Déedéet, duñ la ko wax lépp, duñ la ko wax.
Mën na am mu ne fa mu nekk ak moom, yaay di tere ci biir néeg di wax, baay di tere, ba nga xëy ni xës indi leen ëmb. Dañuy obligé may la ko, parce que buñ la ko mayul bu booba fere ñu indi beneen.
Walaay dëgg la.
Ñu may la ko ba pare di la seetaan ak moom. Parce que li mu naan bu ma toogee ba yàgg sama yaay su meree sax dama naan bàyyil ma dem toog sama sëy, mais kooku moom moo jël responsabilité dem fekk ay dóoram. Dóor yi fekki sëy ko, moom moo dem fekk moo dem sàkku ji ay dóoram.
fekk ay dóoram. Walaay dëgg la, walaay Walaay dëgg la.
Sëy nag bu ci toroxal amee ak weerante ak sàggi sàkk jaratu ko.
Déedéet.
Parce que Yàlla mi ñu sàkk sax moom ñu tegul kenn loo mënul.
Déedéet, déedéet.
Julli sax da ko oyofal ba nit ñi attan ko mu teg ko. Mais doo fab loo xamante ni jaaduwul ni teg la ko.
Walaay dëgg la.
Kon am na nafsu. Sa bakkan a ngi ci biir.
Walaay dëgg la.
Te topp saf nag ba ndaw baaxul, bakkan dañu koy teeral teel koo gaare. Boo ko defee rek mu yóbbu la fa la neexul.
Walaay dëgg la.
Nañu indi responsabilité kilifa yi. Na ci yaay ma papaam jóg, mais xanaa bu yaay ma papaam ne pat def silence de mort, am na nijaay.
Wala mu Walaay dëgg.
Am na nijaay wala mu am bàjjen. Ku ànd ak moom ba ci gendarmerie ma ni waa man damaa jaaxle, sama doom ji ñëw na fi ñaari yoon. Jëkkëram dafa sàcc ay doom yóbbu, te dama ne la njagaloo sàcc moomoo ko.
Loo sàcc moomoo ko.
Déedéet.
Ak ay téere.
Te góor gu sàcc doom amul responsabilité ba mu ca war a def defu ko.
Déedéet.
Am naa xam bu matee boo ko soxlaa da ngay ñëw ni ay xànj ay bët.
Walaay walaay.
Dox ba cëgum dara kam. Ñëw laaj samay doom bu ma nee nekk.
Waaw.
Su mënul nekk nga dem fa la la yoon may nga jël.
Nga jëli ko.
Mais doo fekk doomu jàmbur nga sàcc ko jël, mais na ko wax fan la nekk.
Moom loolu la soxla sax.
Na ko wax fan la nekk, bu tëddee nelaw doom neexul dafa metti. Doom neexul dafa metti.
Metti.
Nga ànd ak moom wala nga ànd ak ay parents ni leen fii la nekk, dama ko yóbbu daara muy jàng. Bis mu ne boo demee ka yóbbu daara gis na gis na fa.
Walaay walaay.
Mbaa fa mu ko yóbbu gisoo ko fa, xamatul ñi ngi nelaw mbaa ñi ngi yeew mbaa ñi ngi lekk ñi ngi naan. Seen ndey am na jom yi jël leen ba pare takk ndigam di liggéey pour ay doomam, nañ ko delloo njabootam. Loolu mooy dëgg. Mais gis nga lenn lu ne nit fu mu aju fu mu ne moo fa yóbbu boppam.
Lay dëgg la.
Jigéen dafay bàyyi xel boppam. Jigéen dafa am valeur, ndax jigéen xam na mooy kan.
Mooy xam na mooy kan.
Jigéen xam na rôle bi muy joué.
Yàlla na ko xam.
Fooy sa bopp ñu jël la ëmbal la ba pare teg ci di la dóor. Boo demee sax ka koy dóor la ma koy jox matul, amul lu mu lekk, amul lu mu naan.
Lay dëgg la.
Mooy liggéey pour boppam nga boole ci nangu ay dóor. Am na yoo xam ne njaga il faut être faible pour l'accepter.
Tabaarakallaahu Adja Ndak, mën nañoo ànd ak yéen ci téléphone bi 88 628 28 28 ngeen bës 2, wala ngeen ànd ak ñun ci 88 628 89 90 ngeen bës 2. Adja Ndak, man li may njëkk a dàq, nañu moytu ku ñu ku ëmbal rek bu amee doom ñu ne nañ ko may ki ko ëmbal. Bëri na xale yu jigéen yoo xam ni ki leen ëmbal lañ leen may, fekk mën na am mbëggeel nekku fa woon. Parents yi parfois Bakary génn ak benn xale bu jigéen ëmbal ko, mën na am benn guddi rek lañ daje, waaye mbëggeel nekku fa. Mën na am dañ doon naxante rek ba ëmb am ca, waaye mbëggeel nekku ca. Waaye parents yi pour làq doom yu bari yu am ay sant ci Ci kër gi, parfois ki leen ki ëmbal seen doom dañuy naan bu wasinee ñu may ko ko.
kër gi.
Am na ñoo sax ñoo xam ne sax dañu leen wax ni bala ngaa ngénte joxe tur ci kër gi mooy dañ la koy bu iddaa matee ba pare bu setee dañ la koy may nga soog a ngénte. Du ku ñu ëmbal rek ki la ëmbal bëggante ngeen. Walla déedéet. Am na koo xam ni bu doon choisir jëkkër du choisir Ki mu amal doom, ki ko ëmbal.
Ki mu amal doom.
Adja Ndak, est-ce que xam nga ni am na koo xam ni bëgg nga mu doon sa far waaye bëggoo mu doon sa jëkkër? Xale yu jigéen yi.
Ah.
Am na ñoo xam ne bëgg nañu Bakary mii doon seen far waaye bëgguñu Bakary doon seen jëkkër. Simeer lañu bëgg mu doon seen jëkkër. Bu ñu doon choisir farantu dañ naan damay farantoog Bakary, waaye bu takk jotee nag Simeer laa bëgg mu takk ma. Waa léegi nag ki nga xam ne da ngaa choisir mu doon sa far, Adja Ndak, te choisir mu doon tey bu jëkkër doon taxaw rek du doon sa taxaw, waaye mu yéen naa naxante ngeen ba doom juddu ca. Parents yi li ñuy wax mooy doom juddu ca rek nañ ko may diw.
Ah, mais bari na ci judd yoo xam ne bëggee la ko la de.
Non, bari na. Bari na, am na yoo xam ni
Am na yoo xam boo ko mayee dëkk bi lakk de. Am na
am na yoo xam ne nag kaay mi yëgal la ñaar.
Dañuy laaj.
Wolof nee na bu doom ndroog bu doom ndroog bu doom ndroog baay ba rek bis baa neex.
Ah.
Waaw.
Ci jaga.
Ah, nuyul ma mbayta.
Ma naan madame Ba, ma naan mais ndaag
Nii ma mbay.
Mais ndaag Njaga day wax dëgg, rongo lay wax, ma ne ko Njaga ah.
Non, c'est vrai.
Mais Njaga, li nga wax am na solo. Mais des fois dañ lay laaj.
Waaw.
En général bu la dalee dañ lay laaj ndax bëgg nga ko.
Mais Adja Ndak, am na parents yoo xam ni dañ lay mere ci ëmb ga ba nga wasin. Ñu ni bëgg nga, nga ni déet, ñu ni boo ko bañoon doo ko jox sa bopp, nga bëgg ak nga bañ dañ la koy may.
Waaw, mais des fois xam nga li ma jaaxal ci waxi ndaw si, daf ne daf ma kànnaar.
Waaw, nee na li ma doon def tayuma ko.
Waaw, tayu ko.
Waaw.
Bu ko tayul woon, bu ko ko bëggee may day lànk. Ñi ko tayul.
Waaw.
Mbaa ña nga xam ne ci erreur de jeunesse moo leen dal ba nu mu dal leen. Dun la bëgg jëkkër.
Dafa am
En général N mooy dox sa diggante ak Parce que situation moo ñëw rek nga profité ci.
N, c'est vrai. Waaw, dëgg la.
Parce que jigéen dafa sensible.
Wallahi.
Te kenn du namm dëkk boo xam.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Te am na loo xam boo ko xamul, bul laal, bul jege. Bul sax jéem a lijjanti lu ca ne. Yow jàpp sa njaab.
Wallahi, dëgg la.
Parce que am na loo xam boo fa eggee mënatoo téye sa bopp. Loolu mën na la indil erreur de jeunesse mu nekk benn yoon rek ëmb sosoo ca.
Waaw.
Sama borom wàll ca pomme nag.
Wallahi, dëgg la.
Te pomme Yàlla wàll dafa garaaw.
Ak a garaaw, ak a garaaw, ak a garaaw.
Nga am ca doom, bu dee luñ la erreur de jeunesse wala mu nax la ba egg ci yow. Wala mu am fu mu jaar ak yow ba am ak yow rapport, doom soso ca, boo wasinee doo sëy ak moom.
Déedéet, da nga koy en.
Parce que li nga wax ne am na ko bëgg mu nekk safar, mais bëggoo doom mu nekk sa jëkkër.
Déedéet.
Am na ko xam ci mbaraan la la naxee.
Waaw.
Xam ne yaa ngi koy nax sax na bokk.
Waaw.
Mu utiliser ay moyens ba am ak yow rapport, mais su amee ak yow rapport ba doom juddu, doo sëy ak moom.
Déedéet.
Da nga koy wan ne la ma doon bañ lay bañ.
Waaw, waaw.
Nga lax saayu xaar Yàlla. Te am na ñoo xam ci seen erreur de jeunesse lañ defaroo.
Waaw, ak a bari.
Am na ay femmes yoo xam seen erreur de jeunesse La ñu laxasaayoo.
Laa ilaha illallah. moo leen defar. Moo tax ñu doon grande dame.
Defarwaat, forgé waat, xam ne nit boppam la am, ñu takk seen dëgg ba mu dëgër jaay.
Wallaay,
Te sama maam Sëy, Yàlla na ko Yàlla yërëm, maa ngi ñaan Yàlla yokk leeram. Yaay sama yaay Dekat Fall ak Ajatu Fall Sëy Mbaay, maami Aji Njaay ak Fatim ak Fam Bita, dafa ne ku xamagul loo ko jaay jaral na ko.
Waaw, ku xamagul.
Waaw.
Waaw.
Ku ñamagul daal loo ko jaay jaral.
Waaw, yow laay dégg nga ni jigéen bu nekk jànk la ci ku ko musta xam.
Ci ku ko mës a xam.
Waaw.
Ba pare boole nañu jigéen ak njaboot gu góor jurul, boole leen teral.
Ak a bari.
Ñu boole jigéen ak doom joo jur ak moom ba pare toroxal ko.
Wallaay, dëgg la.
Ça dépend ci li mu koy jaay rek ak fi muy teg boppam. Erreur mën na laa dal.
Wallaay, dëgg la.
Góor gi lay bëgg si xam ne moom mi moo la teg erreur bi, mu takk la ba pare teg la place.
Waaw.
Nga sëy ak moom, mu takk la teg la place, xam ne moo jiitu ci yow. Te xam na ne bu dul woon ay moyen du àgg ci yow bay am ak yow doom.
Wallaay, dëgg la.
Mu jël la ba pare fonk la, respecté la, parce que même boo ma jëlu, bu ma nattu dalee, boo ma bëggee ba takk ma ci noonu, danga may respecté.
Ah.
Waaw, ah, dala ko jaral.
Dëgg la.
Boo ko jëndee na la waaye yow mu yàgg boo ñaanee ñàkk, bu jëndee am.
Boo jëndee am. Adja Ndak, dinaa ci dikkaat parce que damaa bëgg yow boo dee wax na la Sénégal di gis, daf may neex lool. Waaw kay, ah cëm si meer si meer, da ngaa dégg maanaam boo doon séeréer da ngaa dégg xaayaan ku dégg séeréer ba damaa bëgg Adja Ndak bu dee wax maanaam Sénégal di ko gis, daf may neex. Mais Adja, am na doom yoo xam ni wallahi ci seen tasu ndey ak maanaam seen divorcé waajur yi ci la ñuy yàqoo.
Dëgg la.
Ku ci baax nag, Yàlla moo lay baax la, yow nga yar sa bopp. Parce que am na koo xam ni bi baayam fasee yaayam, jël tante andi ci kër gi, tante ji moom lay def wujju, te neem fekkul woon sëy ba. Waaye neem sax fekk na sëy bi, waaye bëri na lu muy daan venger wu ci ki dem ci doom ji la koy. Bu timis jotee mu yónni sa doom téye ay doomam, yoor yoon mu téye ay doomam, yónni say doom, fu ruqee wala fu lëndëm mu téye ay doomam, yónni say doom. Bu ay doomam di jàng, moom muy yónni sa doom ba du tal jàng. Bëri na xale yoo xam ne tey li leen dal ba seen àdduna yàqu, wallahi divorce bu seen yaay ak seen papa am la. Am na koo xam ne sax sànni nañ ko ci daara ja, bañ koy sànni ci daara ja, dem jàng ji alxuraan taxuloon, may venger wu moo taxoon ñu yóbbu ko ca daara ja. Waaye Yàlla na ca baax rek, Yàlla na ca baax. Maanaam waajur yi parfois dañuy alak seen doom yi ci bu divorce amee.
Waaw, mais xam nga Njaga, loolu dafa am ñaari cas yu garaaw yu ci xew.
Ban ak ban?
Bu njëkk bi mooy nga jël jigéen ànd ak moom, sama borom dikk ak dogalam, parce que am na ñoo xam pexe leen tàqale.
Dëgg la.
Nga jël xale, jëkk ci moom, takk ko, juróom moom njaboot, mais pexe ñëw ba nga tàggoog moom. Mais doyloo.
Wallaay, dëgg la. Ah.
Waaw.
Day am, waaw, xuloo la, xuloo la.
Bari na ko fase te doyloo. Njaga, xanaa xamu ne bala ngaa xam ne bëgg nga piir, nga fase ba am 6 weer.
Sori na de.
Booy doog a fase nii weer wi.
Waaw.
2 weer da ngay am jom.
Waaw, da ngay am jom ak mer gi.
Yow mi jigéen sax boo ñaanee ban wut jom ak ngor.
Te boo mer gi sax Waaw, c'est vrai.
Parce que yaa nga ca mer ma. Bu mer ma jeexee nag yaa ngi indi jom ak nawle ñi la wër.
Yaa ngi ca mer ga.
Waaye bu loolu jeexee dafa am temps boo xam ne
Man nag mbëggeel am naa ci fulla ba xalaatuma ci benn nawle. Man moom mbëggeel moom.
Yaa ngi koy dund ni nga ko.
Non, dama koy dund. Man léegi laa lay wax, bi juboo amee laa lay wax ni la su ma xuloo ak moom ba ne la bu fa dem, xamal ne merama jàpp waaye demal.
Bëgg naa nga dem.
Waaw, man mi jàmm di am laay rek la yooyu man.
Mais xam nga ñega loolu bokk na ci mat.
Dëgg la.
Parce que loo xam ne mënoo ko bàyyi da nga koy téye.
Waaw.
Bari na koo wàcc te bëggatoo mu sëy. Parce que yéene woo ko beneen góor ndax xam nga la ca xew.
Walay dëgg la.
Bari na koo xam ne pexe ko tàggaleeg yow, waaye bu doon da ngay def choisir moom mi ngay takk def ko jabar bàyyi ko ci kër gi.
Maa la dégg.
Moo gën ci sa ndey, gën ci say bokk, gën ci yow.
Walay wallaay wallaay.
Mais pexe ñëw bu mënatulee na toog. Dama lay wax ne la jigéen ji baax ci kër ndeyam ak baayam, Yàlla def ci moom mbaax.
Waaw.
Bu sëyee kuje day baax, su nekkee doom ju mu jurul day baax, bu nekkee njëkk jigéen day baax. Bu nekkee goro baax.
Dëgg la.
Bu fekkee nag ne ngay nit ku bon, ku am coxor, am tongoo, am naqar, naqari deret.
Mbaax la doon. Waaw.
Weex ba mel ni kaani. Koo nekkal moom nga koy won.
Wallaay dëgg la.
Te kat saa yoo yoree sa doom ak doomi jàmbur, boo gënalee fop jëmale ngënale gi jëmale ko sa njaboot, sama borom day wàll si.
Day wàll si, day sot ak a mën a sot.
Bu dee réussite da leen koy defal.
Waaw.
Bu dee jub da leen koy may. Bu dee teraanga ñoo lay jëkkee te bu matul ñoo lay mujj.
Walay dëgg la.
Te póot mooy weer te xamoo kuy gejj ak kuy were.
Wari.
Na nga xam li ngay weer lu mu doon ak foo koy weere.
Doon, dëgg la.
Doom boo jurul na nga ci def ndànk. Sama borom day atte.
Ak a mën a atte.
Day atte. Defal li la war te jigéen ji mat dëgg du wujjeeg xale bu ne ci kër gi. Ku mat dëgg du wujjeeg moom. Te kujje nag daf ci am côté boo xam ne perte de temps la, temps perdu la.
Dëgg la.
Bu dee ki nga bokkal jëkkër sax am na ndox boo ko talee du trop da ngay échec.
Ah.
Waaw, ki ne ni ci kër gi.
Waaw.
Boo ko talee lool sa sëy tas.
Dëgg la.
Mbaa nga yàqule.
Waaw, c'est vrai.
Sóor ko, bàyyi ko xel muy nawle bu indi ci kër gi. Mais na nga am sa doxalin wooy dox.
Waaw.
Ba bu ñëwee du la perturber.
Walay mooy dëgg.
Mais am na noo xam ne boo ko ne talee lijjanti ko torop fee day échec. Parce que saa yu ñëwee yaa ngi tal kii fa nga nekkoon, fa nga fanaan, xoolal sa kanam gi, yow de sa tànk yi da ngaa mel ni ku nelawul biig, yow di xul ba du nelaw bu guddi.
Walay dëgg la.
Bu demee fee ñu bàyyi ko mu nelaw. Bu ko deful dara sax bu yeewoon na xaral la.
Mu nelaw. Nelaw mooy gént yi ma lay wax.
Boo ñëwee di fudd ak naan sama tànk yi tey dafa bañ. Fekk dara xewul.
Dara.
Waaye comme da ngaa manqué dañuy jox ci sa mayen te ku de diplomatie la. Di diplomatie la.
Ah.
Aristocrate bu mag a koy def. Kuje.
Waaw.
Diplomatie la.
La ilaha illallah.
Pour de la diplomatie parce que dafa neexul.
De waaw.
Te asgor war naa mën li ko naqare ba di ko gis ki nga xamante ni mbégam indi fu ko dana xam lu ko fa jëlee.
Dëgg la.
Te sa destin la, dafa bokk ci dundam. Faaw mu takk ko mu ne ca këram, yow nga manqué ba matadi, bokku leen kër, bokku leen mbedd.
Na ko nekk si ligne bi.
Jël ki ci ligne bi.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Mu wàññi télé bi rek. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Wàññil ma télé bi rek ñu waxtaan.
Wàññi ko ba mu sës.
Ndiaga.
Waaw, ça va.
Naa de gën ci jàmm.
Ñoo ngi gërëmaat Yàlla bu baax.
Seen émission bi laay déglu, du ma ko rate nag.
Jërëjëf, jërëjëf.
Lay wàññi.
Waaye dama cee gis sama bopp.
Da nga cee gis sa bopp ci naka? Yokkal ma fii tuuti. Ah.
Dama nekk xale teel a dugg ci sëy. Sama jëkkër bëggoon ma trop sax, macha Allah.
Waaw.
Mais yaay ji daal moo ñu may am.
Yaayam.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Ba divorce am ci ñun, jot nañ ci am sax doom bu jigéen.
Bakary, yokkal ma fii tuuti.
Ah.
Waaw, ngeen am doom bu jigéen.
Jot nañ ci am sax doom bu jigéen.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Yow rek laay déglu.
Waaye man xam naa ne sama jëkkër ba tey daf maa
Dalaa bëgg.
Daf maa bëgg ba tey, daf ko jaral sax mu def ma liggéey boo xamante ne ni ku ma waxantal day dem.
Ok.
Bi ma tasee ba tey mën na 5 at. 5 at ba ma daree ba mbañ tasee ba tey, waaye ku ma waxante rek day dem. Fu ma dem ñu ne ma ki nga doon sëyal moo la ko def. Fu ne nag dugg naa ko, fu ne faju naa fu ne, dama dem.
Ndax yéen ñaar yéen a ngi gisee? Yéen ñaar yéen a ngi gisee wala gisewu leen?
Mu métti, mu métti trop, mu métti trop ci man.
Yéen a ngi déggante?
Ma bëggoon nag jàppale.
Ah. Ah.
Ma bëggoon nag ku ma jàppale. Ci koo xamante ne
Waa.
Ci télé bi wala rajo bi.
Wuy ma, wàññil ma sa télé boobu ma wax ak yow lu neex. Wàññil ma télé bi ma wax ak yow lu neex. Allo.
Allo, yaa ngi dégg?
Maa ngi lay dégg. Ma ni ndax yéen a ngi déggante?
Déedéet, dégganteetuñ parce que dañoo amoon problème.
Voilà, d'accord. Léegi ndax yow sa mbëggeel des na ci moom? Moom nee nga ma bëgg na ko, loolu moom xam naa ko, bëgg na la ba léegi. Ndax yow sa mbëggeel des na ci moom?
Déedéet, man moom wax dëgg fa Yàlla damaa doyal sëkk. Parce que dama ne nit ki boo ko bëggee yenn yi doo ko def.
D'accord.
Te man ba ma ko laajee daf ma ne carrément moo def liggéey bi, man maay tardé sama bopp. Xam nga dafa metti. Boo xamante ne 95.
Waa.
Xale bu ndaw nga teel lu gis see amul doom tëj ci lu ne ba divorce am nga mu jaral la nga def liggéey bu bon pour mu am bañ a am jëkkër.
Takk na jabar laaj ko.
Moom takk na jabar wala takkagul jabar?
Takk na, takkal nañ ko.
Ah, na la bàyyi yow it nag keneen takk la.
Man kay su ma amul koo xam mën na maa faj déglu ma liggéey bi ma jël parce que dafa métti sama côté.
Jeex na incha allahu.
Xam nga neexul tey ji nga nekk xale loo dugg nga am gàllankoor ku ñëw toog wax ak yow war la loolu xam nga lu muy def ci nit.
Ana doom ji?
Doom ci instant bi mu ci man.
Moo ngi ci yow. Ndax moo ngi koy toppatoo?
Yenn saa yi mu def, yenn saa yi mu def, waaye man xaaruma ko ci dara.
Yàlla baax na, dinañ joxe numéro bi incha allahu bu émission bi di jeex.
Njaga dimbali ma rek.
Incha allahu rabbi, bu émission bi di jeex si kàttanu Yàlla dinañ joxe numéro bi. Jërëjëf soxna soosu, muy li nga waxoon Adja Ndaak ci sa biir wax. Parfois di nga gis koo xam ni day fase waaye du doyal, du doyal, wala mu fase ba pare te du bëgg keneen jariñoo ko.
Du doy, du doyal. Jëriñoo la, waaye nga bañ a bàyyi sa bopp.
Adja Ndaak
Loxo def loxo mën na koo indi. Lu reen jañ jañ reen gën na koo jañ.
ak ma ko gëm, ak ma koo gëm,
Ñoom Pa Yusufa Sekk ngi fi ak ñeneen ak ñeneen.
wallaay dëgg la.
Damay dugg ci dëkk bi la xasaayo liggéey dem li nga xam ne gis nga des fois dafa am sacrifice boo xam ne ci sa dund da nga ko war a def parce que àdduna dafa metti.
Muy ban?
Ñu jël ki ci ligne bi.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñoo ngi lay ziar ku baax.
Waaw, na ngeen def ak coono.
Gërëmaat Yàlla bañ koo bokkaale.
Allo.
Allo, waaw.
Wàññi télé bi.
Na ngeen def.
Sant Yàlla, wàññil ma sa télé tuuti rek.
Waaw.
Acca, wàññil télé bi ñu waxtaan ma ak yow.
Wàññi naa ko.
Acca, bismillah, ñoo ngi lay ziar ku baax.
Alaaji Njaga, na ngeen def.
Gërëmaat Yàlla bu baax.
Ci Alaaji Mor Ndiaye lañ koy wax.
Alaaji Mor Ndiaye, ñoo ngi lay ziar bu baax Ndiaye.
Waaw, ñoo ngi delloo siyaar bu wér a wér.
Maa yaa ngi ci jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Acca, bismillah.
Seen émission bi am na solo lool.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, ñaari thèmes yi fi jaar yëpp, même ndaw si mujjee génn ni man sama yaram dafa daw ci côté.
Walaay dëgg la.
Nit ki su fekkee yéen a ngi sëy ba tàggoo am seen diggante, yow nga mën a am sa responsabilité dem wuti beneen jabar, nga war ko mën a bàyyi mu wuti jëkkër.
Walaay dëgg la.
Nit ñi nañ di dimbalante, surtout nag ci côté góor ñi,
Walaay walaay walaay.
surtout ci côté góor ñi, parce que ay affaire liggéey yu bon yooyu yëpp góor ñi la rek.
Surtout. Walaay dëgg la.
Waaye it sëriñ ci am nañ ci.
Nee na sëriñ si am nañ ci part de responsabilité. Képp ku bëgg a dugg, loo ci dund wala loo ciy dolli ci 88 la 628 89 90 ngeen bës 2, wala ngeen ànd ak ñun ci 88 628 28 28 ngeen bës 2, ànd ak ñun bu baax a baax a baax a baax. Aya nga ni.
Xam nga mi ngi accusé ñiy ñaan. Ki nga xam ne moom boxaa bala day wut xaalis. Boo ko joxee jaral na ko lu te yàq gën a gaaw def.
Walaay jëral na ko. Defar fuuf.
Mais ak lu mu ci mën di doon rek nga lax saayu liggéey da nga dajeeg ndimbalal sama borom.
Borom.
Parce que dañu wax ni sabab lu leen te bu leen sukkandiku ca yëngu ya. Ca yi nga yëngu pour am ci dara.
Yëngu ya, dëgg la. Waaw waaw.
Parce que des fois Yàlla daf lay teg loo xam ne dafay xool fan la la toll.
Dëgg la.
Da ngay def parce que àdduna yëpp xeex la. Te njaga ko toog doo ko mus.
Ku toog mukk ci àdduna.
Doo ko mus. C'est une lutte éternelle.
Walaay dëgg la.
Xeex la ci ñëpp. Ki bëggul nga réussir ménage bi mi ngi ci. Ki bëggul nga am ci ndam mi ngi ci.
Dëgg la.
Ki bëggul say doom barkeel ba tedd mu ngi ci.
Mu ngi ci. Walaay dëgg la.
Ki bëgg a yàq rek pour le plaisir yàq te du fa toog.
Walaay dëgg la.
Te am na koo xam boo ko yàqalee sa bu fa ñëwee doo fa toog parce que doo ko mat.
Déedéet, mukk ci àdduna.
Siis ba nga dul matale.
Waaw waaw.
Bari na kun fa jëlee koo xam ne ba léegi ki fa toog matu ko.
Matu ko, waaw. Te waa ji day xam ne matoo ko.
Ah yow tam ku ne xam nga sa bopp.
Waaw, ku ne xam na sa bopp.
Ku wéet xam sa bopp de.
Wallaay dëgg la.
Coow lee bari.
Oh.
Kenn ku wéet xam sa bopp.
Te.
Nit ñi dañu war a jàngat naka la ñuy comporté woo. Ñu jàngaat yaraat les bonnes manières. Éducation de base. Xale ci doxinam da nga koy inculquer fulla ak fayda.
Fayda, dëgg la.
Dafa am loo xam ne nit du muus la ëpp atam. Dafa am loo xam dañ la koy inculquer, dañ la koy yaree.
Waaw waaw.
Tàggat la ci fulla ak jom ak doxalin ak sa comportement de tous les jours pour mu mën la nga mën a am àdduna bu daa jag.
Fayda. Wallaay wallaay wallaay.
Parce que am na góor ñoo xam ne ku amul fulla amoo fayda doo sëy ak ñoom.
Déedéet.
Parce que ñoom ak seen yaay yëpp ci massacre nit rek lan nekk.
Waaw waaw waaw.
Jariñoo la dëggaate.
Wallaay dëgg la.
Def la neex nga ne patt ne neem. Te sëy du lool de. Sama yaay ne boo ne du ni mbuu du ni mbaa.
Déedéet déedéet, jegewu ko. Déedéet.
Mais doo jur lu ni mbuu doo jur lu ni mbaa.
Ah ah.
Ah waaw, doom di la topp.
Est-ce que Adja waaw.
Nit ñi nga rek.
Adja, doo def dara.
Doo faj, doo Dem, doo dikk.
Kàdd ga ngay doon rek.
Lu ne sëng sëngaaral ngay jur te kenn ko mën.
Kenn du ci mën dara.
Taax te du faj gàcce.
Bilaay wallaay.
Day am fulla.
Day am fulla. Jërëjëf Adja Ndaak. Adja, waaye nag bu xuloo jotee nañuy xam ni ñuy xuloo, ndax bu juboo amee.
Mais déggoo ñu ne ku xuloo xuus boo meddee teggi.
Wallaay dëgg la. Am na ñoo xam ne Adja ci seen xuloo ba ci la lépp yàqoo.
Parce que des fois nga gis jigéen boo xam ni la ko tax góor sib ko woon ko ginnaaw te dootul ñëwaat.
Waaw.
Donte dootul bëgg te jigéen ni mu ko bëggee.
Waaw.
Waaye suur na ko wa kàddu gaa tax.
Kàddu gaa tax nañuy xam ne ñuy xuloo. Ndax bu dellu jotee.
Dana jot kàddu goo xam daf koy soppaliku cëram yëpp dee. Saa yu la gisee mën na ko gis góor du yëg dara ndax kàddu ga. Te kàddu du fay.
Wallaay dëgg.
Balu fital la.
Balu fital la.
Bu rëccee sa gémmiñ.
Oh.
Doo toog tuy.
Loolu xale yi naan lan laay wax waa koñ ba. Am na ñoo xam ne bëgg nañoo dikkaat ci kër gi. Waaye kàddu gañ fa jële woon moom la ñu xamul nan lañ koy layalee.
Te kat bari na ku denc jigéen ci erreur.
Waaw.
Ànd ak moom nattu dal la ci nga am ci doom ñu ni kaay nu may la ko nga di asgor ne man ay ca naa nangu bien que mënoo.
Waaw.
Nga takk dugg ci biir dab ci manqué ak matadi goo xam ne bëggoo sa doom yaroo ci.
Mukk ci àdduna. Ak a bari.
Moo ci ëpp.
Am na ñoo xam ni am na waajur yu góor yoo xam ni wóor na Yàlla bëgguñu kër gee.
Sama doom yaroo
Sama doom yaroo fa. Waaye am na waajur jigéen yoo xam ne kër ga ñu bëgg a bàyyi seen doom ba ñu doon sëy du ñu bëgg mukk seen doom ya Yow wallaay wallaay xàmmee fa.
Gimmee fa. Li ma gis ci baayam.
Waaw.
Gis ko ci ndeyam ji ko jur.
Jur.
Gis ko ci rakam ji ca kër ga. Gis ko ci magam ju góor mbaa rakam ju góor duma fa bàyyi sama.
Xanaa looloo waral xëccoo yi kon.
Waaw.
Du fa yaroo.
Waa kenn ku ne bu la doyee nga bàyyi ko moom. Waaye comme doom na ndeye ko moom.
Ba Ousmane démb wax na wax ju rafet.
Waaw.
Nee na bu ñu xam kenn ku ne problème mënta am.
Waaw.
Xëccoo waroon mën a ñàkk parce que bu ñu façon tànnin jabar yi.
Mooy échec ba ca tàmbali ga.
Ca tàmbali ba.
Mooy sëy Mooy sëy dañ ko def à la légère.
façon tànnin jëkkër yi.
Te sëy du caaxaan. Dëgg la. Sama yaay nee na sëy du fo de. Nee na sëy dëgg la.
Dëgg la.
Mooy dëgg la vérité.
Wallaay dëgg la.
Sëy da ngay def un choix. Choix nag dafay déterminer ci personnalité doomu aadama. Tànn nu jabar, tànn nu jëkkër, tànn nu sëriñ, tànn nu àndandoo.
Wallaay dëgg la.
Dem na ba ci fréquentation.
Ah.
Waaw.
Ki ngay fréquenté.
Dis-moi qui tu es, je te dirai qui tu es.
Dëgg la.
Wax ma sa àndandoo ma wax la sa jikko.
Wallaay dëgg la.
Am na koo xam ne boo bañee ko la wax dara bu la ànd ak moom.
Bu la ànd ak moom wallaay dëgg la, di nga ko layal ba sonn. Di nga layal ba sonn.
Waaw, te nga moom sa bopp.
Wallaay dëgg la.
Te dem fa du force.
Ah.
Doo def choix.
Ah.
Seet ku mel ni yow. Mbaa boo baaxul sax nga ànd ak ku baax ndax sëñ Abdoulaye Mbacke mbaax mi yal na Yàlla yokk leeram nee na ànd ak ku baax baax na. Ñu ne ko lu tax Mbacke mu ne bu la fekkul nga baax da lay def ngay nit ku baax.
Day fexe nga baax.
Bu la fekkee nga baax mu def la nga gën a baax.
Wallaay dëgg la. Ci bàyyi la Yàlla ko Yàlla fay.
Kon choix am na solo Te kenn yeewul la demal ànd ak diw. Te am na ñoo xam ne ñooy seen relation.
Waaw.
Ba ànd ak yow te duñu mat lan doon.
Déedéet.
Te am na koo xam boo ànd ak moom mu yëbb ci yow ku ñambaas mu yëbb ci.
Dëgg la.
Dama ne la bis bu nañu yóbbu ñambaas ci armool foo xam ne bu woon ak piis ba mu àndal du fa dugg.
Déedéet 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 mukk ci àdduna.
Première dame bi.
Waaw, Marième Faye Sall la tudd.
Boo demee armoire am fekk fa sër bu nu ñambaas.
Voilà budda.
Te ci marché bi rek lañ ko jëndee.
Waaw.
Popeline lay doon waa perkaal.
Wallaay dëgg la.
Waaw, fa mu egg nag dafa am lu mu àndal moo tax mu egg fa.
Ah, dafa am lu ko yóbbaale.
Waaw, dafa am lu ko yóbbaale piis ban ko ñambaase Waaw, piis ban ko yóbbaale.
Piis ba moo ko yóbbaale. Waaye Popeline ba taxul mu dugg fa.
Déedéet, taxul mu dugg fa, bu dugg popeline bi rek du ko fa dugal mbaa bu fa dugal leneen lay doon.
Maa la dégg.
Dafa am yoo xam ni da ngay def un choix. Suñ la yore nag ci personnalité mën nga ànd ak nit sax te du yëbb ci yow. Ça dépend ci éducation bi ñu def ci yow. Di nga gis ku ànd ak nit mu nekk une femme de vie am meilleur xaritam mu gën a sage ci àdduna.
Waaw.
Te ligne bi muy dugg du ca dugg ak moom parce que dafa am boo xam ne ànd fa la war a yem. Njaga.
Dëgg la.
Nit lépp kenn waru koo xam. Xam lépp.
Baaxul.
Man nangu ma lool.
Déedéet déedéet. Ragal ko Ko xam lépp ragal ko.
Am na lees wax. Waaye am na lees waxul.
Waaw.
Am na loo xam dañ koy denc. Li ngay jëf te sama borom suturaale ci jotewul seede.
Déedéet, mukk ci àdduna.
Mais boo ko wutalee seede nag weer nga sa bopp.
Wallaay wallaay.
Mi ngi mel ni intimité dans le couple. Sëñ Pape Malick nee na bu ñuy wax intimité ñaar way dencante yee tax.
Waaw.
Ku góor ku jigéen.
Ku jigéen ki.
Nee na su amee une troisième personne vulgarité dugg na. Te am na loo xam ne ku ne war nga ko.
War na ko wallaay dëgg la.
Kenn du ko wane.
Dëgg la, kenn du ko wane.
Dañ koy denc. Mais léegi nag dara dencee.
Déedéet, lépp a ngi ni fàng maa ngi nii di ko gis.
Ji koy ñaaw na. Wax ji bari na. Te koo àndal wax ko sa lépp bu ëllëgee wax ko xaritam bi mu wóor wax ko keneen.
Wallaay wallaay wallaay. Gars yi demee ko marché, gars yi demee ko marché.
Te dëkk bu yendu dëkk bu jàmm yendu waaye fa xam lu mu waxul muy nettali.
Dëgg la.
Sama classe moom seen làmmiñ bu ñu toogee yow kii laaj te kat da ngay wax sax lu la laajul. Di wut bunt boo ko nettalee njaga.
Wallaay waaw. Sénégalais nag moom boo toog ba mu ne ba mu wonk.
Koo àndal Ci la xew ci jamono.
Ba mu wonk moom. Parce que ku wonk ñu laaj la ngay wonk.
Nit sax du ñàkk problème. Ndax sëñ Cheikh Tidiane Sy yal na Yàlla yokk rek nee na dënn bu feesee nga di oxo.
Dëgg la.
Pour te libérer. Sa xat nga libéré wu. Mu diw lor.
Mbaa mu wàcc nga am jàmm. Bu dul loolu da nga mel ni koy fat.
Walaay dëgg la.
Waaye waxtaan mënul ñàkk parce que nit mënoo dund te doo wax. Waaye am na lees di wax. Waaye am na loo xam ne am teggi lay doon.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Da nga ko fay bàyyi,
Da nga koy dencal sa bopp. Ni ku nekk war nga am loo dencal sa bopp.
Tu le gardes pour toi-même.
Walaay dëgg la.
Lu ñu bari wari wax am na loo bëgg ko la ko nëbbal.
Maa la wax loolu.
Téléphone yi sax loo wóolu wóolu jëkkër.
Waaw.
Lu mu la wóolu wóolu am na foo xam ba fëggee naan la ay jox ma sama téléphone.
Maa la wax loolu, pour moom la, du pour yow.
Nit dafa am fu mu yem.
Adja, bala ñoo 5 minutes moo ñu dese, lan ngay digal xale bu góor bi? Soo paree, lan ngay digal xale bu jigéen bi ci liñ jot a déglu ci reportage?
Man daal li ma ci xam mooy Yàlla indi situation, ay doom juddu nañu. Te kenn xamul kuy géej ak kuy weri. Doom yooyu nga yóbbu xamul lu ñuy doon.
Déedéet.
Te am na loo xam ne boo liggéey bu kon ndeyam nettalee mën naa doon en sa diggante ak moom, nga sonn ci du tax nga am jërëjëf.
Dëgg la.
Baa boo liggéey bu la teralee ba pare jéppi la. Te doom day am foo xam ne bu fa soxlaa day soxla ndeyam.
Walaay dëgg la.
Ndeyam rek lay soxla.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Li bàyyi di foor foor buy jàng wax sax papa lay tàmbali. Am na foo xam ne bu tëdd jotee ci ginnaaw yaay rek la bëgg a tëdd.
Oh.
Mbaa bu toog jotee mu toog ci yaay di ko xool.
Uufu ko.
Ata muy doom bu góor ak bu jigéen.
Walaay dëgg la.
Delloo ko nga jox ko seen ndey. Soo mën nga def, soo mënul seen ndey def ànd ak moom. Soo demee ba war a jël sa doom nga jël ko jaarale ko ci yoon.
Dëgg la.
Parce que du jël lu moomul.
Déedéet, mukk ci àdduna.
Te loo sàcc moomoo ko.
Loo sàcc moom ko Muhammad, walaay dëgg la.
Yaa leen jur ci farata Yàlla ak sunna Muhammad. Delloo leen seen yaay, xelam dal. Mu yor ay doomam ku am 2 ans, 3 ans, foo ko yóbbu ku toll ci laab ak libili.
Waaw.
Koo ko jox indil nga ko coono.
Dëgg la, koo ko jox.
Te doom boo jurul am na foo yem.
Waaw.
Sagam yow mi ko jur sax lay jooy.
Waaw.
Baa mu ne ci état ba nga bandak ngir bu ko jur. Kon delloo doom seen yaay.
Walaay dëgg la, jërëjëf.
Delloo doom yi seen yaay. Te ku jigéen ki mu laxasaayu am na loo xam boo ko laajee ba nu jox la ko war nga caa góorgóorlu.
Góorgóorlu.
Ndax contrat bi ba ëllëg.
Dëgg la, ñëpp a ngi lay xool te bàyyi la xel.
Waaw, na ko delloo àddina.
Adja, ma bàyyi la nga tàggatoo. Tabaarakallaahu, Yàlla na Yàlla bàyyi la ak sa xel, tabaarakallaahu.
Waa xanaa may tàggatoo rek di baalu àq ndax wax dafa sew. Te wax neexul. Te wax neexul, dégg a neex. Te ñiy toog di la seetaan ñoo la ëpp xel, macha Allah, laaw la ca dàq laa wax. Mais ñu ñaan Yàlla sama warom rek, Yàlla na ñu tënk suñu làmmiñ ba duñ ci lor. Bi jaay Seydina Mohamed. Di tàggu nag di nuyoo sama yaay Ajaratu Penda Diawara mu Madun Diawara mu Ajaratu Xadi Sekk mu Kumba Dikel. Sama yaay jéem a solo nii borom Kemi Shop. Maa ngi koy ñaanal ma si.
Tey moom da ngaa ñëw rek ñu bëla moom.
Waaw.
Bëla bi feeñ.
Ñu bëla ba pare dem cosaan rek, macha Allah.
Dem cosaan.
Waaw, sama yaay dem Nouakchott def nii.
Waaw.
Ni ma kii nag dama la koy jox yaay Youssou Ndoye.
Tabarakallah.
Ah, l'international, maa ngi koy ñaanal Yàlla mu àggale te Yàlla barkeel.
Amiin yaa rabbal
Ku soxla rek nga woote Kemi Shop. Mu nekk ci 78 122 85 85, 78 122 85 85. Sama yaay ji yu baax yu mel nii lay def ak yeneen ak yeneen.
Na ko Yàlla fay.
Ak ci màggal gi.
Na ko Yàlla fay. Jaajëf Adja Ndak, jaajëf ñi ñu doon seetaan. May nuyu bu baax di ziar Serigne Abo Mbacke, xalifa Serigne Fallou Mbacke. Daaw ci màggal gi bi ma yegsee Touba, fala ci biir saalam fa lañ ma dalal. Tabaarakallah, wallaay saal ba muy recevoir fa lañ ma dalal.
Waaw, may nuyu sama xarit ba nag.
Loolu rëy na lool.
Madame Sow Nogay Ka Sall Bigué Lati Diop. Borom màggal gi, Yàlla na Yàlla yombal yëpp, jàppandal, may ñu wér. Ak Adja ñoom nday joor ñi ñëw ak ña fay dal ak ñay wàllu si, Yàlla na Yàlla indi jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Dugg ci jàmm, dem ci jàmm, Yàlla def jàmm ñu
Madame Mbacke bëgg Fallou, maa ngi lay ziar bu baax. Baye Mbaye Ndiaye sama goro la.
Ak soxna moom mi Kébé, moom bisu màggal rek laa.
Ah waaw,
soxna Tuubaa bi rek laa am. Soxna moom wutul benn bis.
Soxna moomi, soxna màggal gi képp.
wutul benn bis bu sëñ Abdoulaye Bu sëñ Abdoulaye.
Waaw.
Moom wutul benn bis. Waaye nag bàyyi ma njëkk moo njëkk a nekk milliardaire bu takk ndigam jox daam joxe.
Walaay dëgg la, walaay dëgg, muy bàyyi jili, muy bàyyi Juga Kébé.
Kon Kébé ñu ko Koy ndokkeel baax, ko Ñaanal mu màggal ak jàmm.
walaay dëgg la. Tabaarakallaa. Mbokk yeeg xarit yi, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Commissaire Jara, madame Jara, maa ngi leen di seetaan, dañuy seetaan wax dëgg Yàlla di ñu bàyyi xel. Ñu ngi leen di ziar bu baax. Mami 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 taalibe Serigne Babacar, mami bu Serigne Babacar borom produit yi, maa ngi koy ziar moom it bu baax a baax a baax, di ziar ñëpp, fàttewuñu kenn. Képp koo xam ne yaa ngi ñu doon seetaan, nga am thème wala nga am loo xam ni wax dëgg Yàlla ci wàllu liggéey bi la, mën nga woote ci 78 111 68 68, 78 111 68 68. Képp ci woote di nga ma jot ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di wax ni bu subaa ak jàmm, bu ñu suñu yaakaar naxul, incha Allahu, ni koy waxee sama jigéen, suma xarit Mantulaay ci bundooy dina ñëwaat ci émission bi ci kàttanu Yàlla. Yàlla na ko Yàlla mottali. Sénégal gi namoon nañ ko, namoon nañ ko. Ñu si ànd ak ki nga xam ne mooy Mouhamed Mbaye suba incha Allahu. Yaa Seyda, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Yéene yi mat na wax dëgg Yàlla. Yàlla na Yàlla teg la ci yoonu jàmm. Di wax ni jàmm ak jàmm, Yàlla na réew mi am jàmm ba faaw. Waa Régie, maa ngi leen di jaajëfal yéen it bu baax a baax.
For Ngeen mënti nekk ci àdduna, ci suuf mbaa ci jaww ji, ànd leen ak seen groupe de presse leader D-Média. Téléchargez l'application D-Média ci Play Store wala Apple Store ngir wéy di déglu ak seetaan seen émission en direct en VOD ci Zik FM wala Sen TV. Taamu leen sunu page YouTube, lire seen journal Tribune ak seen site d'information actunet.net. D-Média dafa bokk ci yéen. D-Média, sunu yëf.